Ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Man de way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man de way naa laay, yow de wetal nga ma. Man de way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man de way naa laay, yow de wetal nga ma. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaaleel. Yow la min, yow la xam, yow la mën a waxtaanal. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaale ja. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaaleel. Yow la min, yow la xam, yow la mën a waxtaanal. Ma ne Moustapha Diagne. Yow jàmbaar nga woon si ngoon gi. Ni Moustapha Diagne. Yow jàmbaar nga woon si ngoon gi.
Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jumaa mubarak waay.
Jumaa mubarak.
Jumaa mubarak, Mame Mbaye.
Waaw, ziar naa leen bu baax waaye.
Muy xéewal tey ci bés bi.
Waaw, muy xéewal.
Waaw.
Di xol yu neex ci bés bi tey.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw.
Mbay di mbégte nag ci bés bi tey.
Mbégte kay.
Yal na ñëpp am jàmm bésu tey.
Amiin waay.
Yal na xol yi.
Na xol yi féex.
Yàlla def ci xol yi neex neex tey.
Neex.
Mu ne bu amee xaalis rek moom xolam neex. Waaw, am na ñoo xam ne xaalis la. Ñii xolal bu ñu amoon tey wër rek.
Willaay wér.
Neex na. Am ñoo xam ne tey dépense tey buñ ko amoon.
Neex na.
Te seen dépense yomb na de.
Billaay ndeysaan.
Am na ñoo xam ne bu ñu amee 1500 dépense.
Dépense nanu.
Am ñoo xam ne amee 100 sax sombil ci xale yi.
Dépense nanu.
Am na ñoo xam ne fi ñu toll nii tey jii nii am nañ rendez-vous boo xam ne Mambay oto bu leen yóbbu rendez-vous bi yomb léegi si ñoom, buñ ko amee seen journée.
Bu ko amee seen journée neex. Moo tax bu kenn xeeb sa noos.
Am na ñoo xam ne tey mbay suñu amee ku leen defal lëwal bu saf saf.
Baax. Mat na bu ko def sama xel mi ci Oh mat def nga lëwal sama xel.
boo jàpp na ni bés bi neex na.
Lëwalu dibi.
Am na ñoo xam ne xool instant bi leen yàlla séddoon benn pain thon mburu bu ndaw.
Sama xarit yi.
Seen journée neex na. Ndax ku xeebul sa noos nag kenn dàqu la.
Nga xam ne peetoo fi ma ko teg.
Kenn dàqu la noos mbay.
Man des fois su ma amee ponse sax man damay noos.
Man dressel table nii. Ponse peetoo man yi des ñàkk na ma.
Ñi ma xam dëgg xam nañu man su ma amee ponse mburoog kii soow ak mbiskit sax damay noos.
Waaw, yaa ngi wax lu neex. Yaa ngi wax lu neex. Ndeysaan sama yaay moo daan tàmm jël ndox def ci suukar ponse si mburu lekk.
jum ak mburu mi Wallahi.
Suñu yaay def na lu ne ndax ñun.
Mantu.
Te ndeysaan lépp suturaa ko daan waral de.
Faga daga bi.
Suñu yaay mbay def na lu ne ndax ñun.
ah
Waaw.
Te yow boo màggee ngay xam ne kii kon ndekete daf ñu daan dafa daan xañ boppam pour ñun. Ndekete moom lam ñu daan jox ñuy lekk muy lekk lee naan moom a gënal. Ndeke gënalu ko woon de.
Mais dafa bëggoon yéen dara ne seen biir.
Ngeen suur. Wallaay ndeysaan.
Moom it dara nekk ci biiram.
Xool lool rek.
Te li gën mu jox leen ko yéen.
Wallaay.
Dese li nga xam ne moom moo yées. Man gis naa ko ba tàyyi mu jël ndox def ci suukar.
Wallahi ndeysaan. Sunu yaay yi. Ak mburu.
Jël mburu def ci biir lekk.
Oh.
Lekk leen.
Door a tëdd. Ba tàyyi gis naa ko.
Wallaay, ñoom mën nañ naan ndox sax tëdd.
Sunu yaay kenn mën leen a fay.
Yal na Yàlla fay.
Yaay.
Kenn mënta fay yaay.
Ñi seen yaay.
Imagine yow yaay day jàpp ni sax bu bokk ak yow lekk gi doo suur. Ba mu jaral ko moom mu dem sacrifier boppam, sacrifier biiram moom yaay.
Am na ko ma mës a gis mu ne bu bool yi dee kanam yi di jeex, meer yooyu nga xam ne ñooy teg seen loxo ci digg bi ci xooñ bi gësam ceeb bi.
Waaw.
Ku leen jox réew mi ñu gérer ko.
Ko
Ak ñoo ko mën a gérer.
Nee na meer yooyu ku leen jox réew mi ñu téye réew mi.
Waaw.
Légumes yeex jën yi la ñuy boole.
Lay jël rek.
Non.
Daal di gësëm.
Gësëm rek. Xooñ bu ubbeeku.
Moom ubbeeku.
Mbay doo xam kanam gu jeexal, doo xam kanam gu jeexal.
Ku ci nekk place
Doo xam ku jeexal ak ku jeexal.
Am na ci ñoo Am na ci ñoo xam ne sax, am na ci ñoo xam ne mel ni man xam nga doon bëgg xooñ. Xooñ gi day xaw a tas sax ñëw sa place.
Ñii de ku leen jox am na ku def post Facebook jour damaa réeb.
Ku si nekk jotaat sa
Wax nga dëgg.
Mu ne meer yooyu ku leen jox réew mi rek ñu yoral la ko.
Da koy këmax. Day këmax, day këmax digg bi.
Ins sama rakk bopp, sama rakk xol, maa ngi lay nuyu.
Ins waa ana ins.
Maysa Thiam nee na mi ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
May sa càmm sama xarit May sa càmm.
ñu ko.
Maysa ndeysaan ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ku baax. Bala may sa sañse. Waaw. Sama xarit bi.
Sëñ sa Habib nee na su ma amee mbaxalu Saalum rek neex neex na.
May sa càmm ñu ngi lay siyaare.
VIP la di ah.
Ndeysaan kii nee na moom li def journée Aliou Daat nee dafa dimbali benn xale bu jigéen mu jël mu dab bus Dakar dem dikk bi nga xam ne day dem Ziguinchor te mu raté woon ko. Macha Yàlla na la ko Yàlla fay.
Amiin amiin.
Faites du bien autour de vous. C'est très important. Pour ngeen mën a def, bu leen xeeb nag, parce que booy def lu baax doo xeeb.
Def lu baax. Wala ki na man peetoo ay saan rek ngay am.
Tafa Bey nee na xëy dégg, nee na xëy di dégg Mame Mbaye ak Mbaye Karim.
Khady yaa Ndeysaan. Tafa Bey.
Ñoom foofa na rek neex neex la ci xol.
Tafa Bey.
Ndeysaan.
Tafa yàlla na Yàlla guddal sa fan, yaa baax.
Yàlla fay la.
Kii nee na moom man su ma mee mbaxalu Saalum rek neex na, yaa ngi wax sama plat de.
Sëñ sa loolu la.
Maa ko bëgg kay.
Wallaay.
Man nag foor du sama foor.
Mbaxal Saalum.
Sama mag bi gaañu ak moo ko bëggoon.
Ak a neex. Mbaxal Saalum ba mu diw ñor, diw ñor.
Saalum noonu la.
Ba mu diw ñor. Ba mu diw ñor.
Manuma ci dara.
Kii nee na ma wax leen ci problème yi am entre père ak leur fille à cause de leur mariage. Ça fait 30 ans que mon père ne me parle pas à cause de mon mari.
Ëpp naa def.
Te tuddee naa ko doom bu am 14 ans maintenant.
Ndeysaan. Demal nga jéggalu ko.
Ah yow lii moom faw ñu wax ci de.
Dawal nga jéggalu ko.
Loolu yow waxtaane ko nga jëm incha Allah.
Papa jéggal ko, papa jéggal ko.
Xam naa tàndaak moom.
Waaw.
Ak ñoom Pa Ousmane ak Ndiaga Fall ak Pa Ousmane Gueye ak Oustaz Ndeye Fatou Dia da baax ñoom.
Man du dimbal leen.
Waaw.
Ak ñoom Oustaz Ousmane ak Oustaz Makhtar ak Oustaz Mohamed Mbaye.
Kawteef.
Ñooñu xam naa buñ la ko jàppalee moom incha Allah di nga ci gis solution.
Dina la jéggal, waaw.
Loolu waxtaane ko dañ ko jëmee.
Papa nag papa nag papa nag.
Papa baal ko nag, baal sa doom ji.
sedd nag. Turandoo dafa neex, sët dafa neex.
Dëgg Yàlla. Baal ko.
Sët dafa neex, rawatina ñu tuddee la ko.
Baal ko.
Ndeysaan Sophie sama rakk ji nee na ma borom Gaspard maa la bëgg.
Gaspard.
Momo Mohamed borom marché Alizé. Nee na ma yow ban gâteau nga bëgg?
Mohamed. Marché Alizé.
Mohamed yaa baax kay, anniversaire bi ñëwagul mardi la.
Wax nga dëgg, dañu dëgmal événement le
Déet, le 7 moom du caaxaan moom. La ci kañ lay tombel mardi?
Mohamed yaa baax kay.
Le 7 la lay tombel ma.
Du mardi.
Mardi la.
Mardi la.
Assane Fall pompiste sama waa ji maa ngi lay nuyu.
Mbaye nag nanu gisee.
Daa bëgg naa nag cadeau yi moom na
Mbaye nag Mbaye nag nanu gisee ci bis bi.
Ndeye Alsaan borom alu traiteur sama mag ju baax ji nuyu naa la.
Mbaye nag Mbaye nag nanu gisee ci bis bi.
Non, day rëy.
Nanu gisee. Bisu mante bi warul ndaw.
Le 7 moom. Noo ko moom.
Waaw.
May sa caam xam nga lu neex de, mbaxal Saalum bu am diw ñor rek.
Mais sa caam bu am diw ñor.
Sama mbaxal Saalum rek laa bëgg.
Caam xam na li may wax. Diw ñor.
Maa ci mënul lu bari.
Ndeysaan.
Masa caam.
Fallou Cuuraay.
Am tuuti xooñ, mooy xooñ yooyu di tàllee ko noonu tuuti.
nee na waxtaan wi neex na. Nañuy def du bien autour de nous. Nañuy def loolu.
Lépp loo xam ne daal mën nga ko ci lu baax, na nga ko def.
Yow daal man yow sama rakk ji ins. Mardi bëccëg bi man maam Seydi laa ko may.
Ana es.
Sama anniversaire u mardi bi.
Ah.
Maam Seydi laa ko may.
Baara social.
Man daal
Baara Gaye social. Ñu
Baara Gaye social.
Tonton Baara nuyul nu ko waaye maam Mbaye.
Koy nuyu bu baax waaye sunu tonton bu baax la.
Maa ngi koy nuyu baax di ko ziar. Tonton Baara
Baara Gaye social.
Bu baax.
Chimère day xool ki ngay nuyu la. Chimère moom nuyu ins rek a ko intéressé.
Ins waaw.
Ins ñu ngi koy nuyu. Nuyu nañ ins. Ins nuyu nañ la ins rakk nuyu nañ la dégg
Baara Gaye social ñu koy nuyu bu Mu may envoyé benn vidéo ñu ne Bougane moo joxe 4 millions
4 millions 500
Pour forage bi.
ci Cimetière Bakhia.
Ci forage bi.
Ah, maa ngi ko gis sànq ci benn statut kay.
Gis naa ko léegi, dama ca bëggoon ñëw léegi sax.
Benn statut laa ko gis sànq. Am na ko statut de.
Danoo danoo tàmbali. Danoo tàmbali.
Maa ngi ko gis benn statut.
4 millions 500. 500 yi ñu jox
Ah, 4 millions 500 mooy fëkk forage bi.
Gis nga Gis nga danoo tàmbali forage ba.
Moo koy bënn. Baawaan.
Ah, pour mu matale ko 5 millions.
Danoo tàmbali
Wax na dëgg nag, ndax xam naa ni Bougane yow 5 million nga génnee. Xam naa Xam naa ni génne nga 5 million kay.
Da du kooku neen ëpp na li mu joxe. Ëpp na.
Léegi 5 million comme da nga dem li nga def lu rafet la nag, fëkk forage ba bax yamoo.
Bàq ya waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Jëf mënu koo gën a rëy.
Jëf gënu ko gën a rëy.
Léegi nag 100 000 yu tool.
Waaw.
Nga la waay jébbal ko Chimère Diop, looloy dëgg.
Waaw.
Xam nga man Guèye, dëgg la, dañuy am ay problème maag moom saa su ne.
Ah.
Mais xam na ni sax man dama koo bëgg te dama koy wax dëgg. Man xam na ni ku ko bëgg laa. Te ku koy wax dëgg laa. Dama koo bëgg, neexul bañ, dama koo bëgg may.
Buy man góor.
Eh.
Adama nga ñoom de ca baa nga septième gaar.
Dëgg gi ma la wax nag.
Jóge na bari ñu ko.
Defal ko Chimère Diop mii.
Borom programme.
Dëgg dëgg, defal ko Chimère Diop.
Mu jox ko 500 000.
Na ko jox 100 000 yi des.
Mooy 500 000 yi.
Ah waaw.
Ah Chimère, xanaa après boobaa dama lay CNG.
Ah waaw.
Boobaa li nga ma yoreel danga ma koy fay, Chimère.
Tonton Bara Gaye social.
Sama bor maax yow day siiw.
Gis nga kiiwu bàq yeey.
Chimère da daf maa yoreel xaalis.
Forage bàq yeey dañ ko tàmbali. Mu am mu manqué. Mu ba mu manqué 4 millions 500. Bougane dégg ko dem fa.
Taalibe la.
Sëñ bi ne ko damaa bëgg nga def ko sax chèque pour nga bañ a sonn. Waaye da koo def chèque ba mu noppi am lu mu indaale ngir ak taalibe gi ba Bi mu ñëwee néew ma maa ko joxe de.
Très bien.
Dana joxeel naa ko sama mbokku taalibe yi nga xam ne am nañu pas, am nañu yéene joxe ci mbir mi.
Ndeysaan.
Te mënuñu ko.
Muy ñun ñëpp.
Man joxeel naa leen.
Séddoo coono yi la woote.
Xam nga ku la jox réew mi nga téye ko.
Muy ñun ñëpp.
Séddoo coono yi la.
Ñun ñi am yéene te matale woon yéene ga egg na ci ñun.
Ku la jox réew mi nga téye ko.
Donc ñun taalibe la ko joxe, ñun ñëpp.
Ñun ñëpp la ko joxe.
Kon donc man joxe naa ba pare.
Joxe nanu, joxeel nanu.
Parce que moom joxel na ma.
Joxe nanu.
Déedéet, joxeel nañu ñun ñëpp.
Te mu ne dëkk bi nga xam ne ñoo wër, ñi nga xam ne ñoo wër bàq ya, dëkk bi dana fexe ba fu ci nekk rek ndox tabbi fa.
Très bien, macha Allah.
Kon nag Bougane Gueye Dany, defati nga jaloore, defati nga. Ndax yàgg ngaa jëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax kilifa goog bi mu jëlee day la lii du gan ci fii ci yoonu murit, du gan ci yoonu këri diine yépp. Kon nag Bougane, li ngay yóotu muy réew mi, yàlla na ko Yàlla teg sa loxo. Bu ko Yàlla tegee sa loxo, man bir na ma ni di nga yor Sénégal.
Incha Allah.
Ci yërmande di nga yor Sénégal ci ni ko Sénégal yi bëggee, noonu nga koy defee.
Ma ñàkk suma mbay Karim a ngi meeting.
Ah, dem mitingu ma.
Mbay Karim mi ngi meeting.
Non, keneen ku ko defoon dama koy wax. Keneen ku ko defoon dama koy wax. Maa ko wax.
Mbay.
Bougane Gueye Dany laa li ku ko jox réew mi mu téye ko laa wax.
Ñàkk suma.
Naa
Ah, nga ne. Man xam naa moom boobaa damay ñëw di audience, mu ne ma lagga. Yow moom du ma la dalal. Oññeekul laa lay wax.
Non, c'est que lu baax.
Te man wax naa ko samay doléance ñun waa Tëngéej.
Mais lu baax, lu baax, lu baax ku koy jëf ci dañuy toog wax ko.
Man Bougane, wax naa la samay doléance ñun waa Tëngéej. Donc yow da nga nar a am problème.
Ñoom ci Bougane rek. Dañuy waxal lu baax, waaye Bougane li mu def dafa rëy.
Alors biti la fanaan wax fa dëgg def lu baax moom yëfam la.
Omar Cheveux ndeysaan.
Dafa rëy.
Passement neex fekk wàll fu ñu koy nuyu bu baax waaye Papa
Ndaya Sane traiteur.
Ousmane Ba.
Sunu ah sama mbokkum Tëngéej.
Ah, sama Ah, Passeman
Ndaya Sane mi ngi xëy di ma wan nag di ma wan diwu ñoru
Kolon diwu Koloon diw ñor.
Daara Jolof bi. Bëgg naa ko, Ndaya Sane, jox ma ci diwu ñor Daara Jolof bi.
Moussa May sa Thiam.
Mbay.
Waaw. Looy ree réewul jàmm de.
Message yi ñu may message si Mbay. Bàyyi leen Mbay, sama doom nday la nag. Mbay sama waay la.
Ci Mbay man.
Mbay sama njaboot la bokk.
Ñaari mbay la, ñaari mbay.
Ah, man.
Mbay Karim mi man sama njaboot la bokk.
Ban message nga jot?
Sëtuma Bousso.
Kii sama Man sama njaboot la bokk.
Ban message nga jot? Ban message la?
Parce que man sama njaboot gi Chimère Diop moo Chimère Diop moo ciy taaw.
Message gërëm la. Ah, mooy taaw.
Waaw, yaa taaw si njaboot gi nag Chimère, mu loolu mënoo ko dindi. Gannaaw Chimère Fofana la.
Ne ma ay mbay.
Gannaaw Fofana Mam Mbay la.
Ah. Waaw.
Gannaaw Mam Mbay nag Mbay Karim mii la.
Waaw, ndeysaan, walaay ndeysaan.
Waaw, mooy sama caat ci njaboot gi.
Maa caat gi maa ngi nii.
Yow caat bu terrible.
Sama caat laa ngi nii.
Déedéet, déedéet.
Sa liggéey sama chéri ndeysaan.
Jàbb yaay buur.
Dama waxu maam Seydi rek mu xëy may maam Seydi.
Jàpp yaay buur.
Jàbb yaay buur.
Dama ko bëgg.
Ndeysaan. Ndeysaan Sali.
Ko bëgg.
Li nga ma envoyé neex na sama xol bi, yàlla na Yàlla fay la ko. Man sama xol bi maam Seydi moo ci nekk.
Ah, déggal kii ne Adama nee na ma macha Allah tës xol sedd na ci mbay ka jërëjëf.
Maam Seydi moo ci nekk.
Defal la ay cœur.
Waaw, nii la kër.
Te defal leen ko ay cœur yu bari.
Defal leen ma des cœurs pour kii.
Des cœurs pour Mbaye, des cœurs pour Mbaye.
Karim.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Des cœurs pour Mbaye.
Yow moom wax laa sa doom ji, xam naa yow sa njaboot gi man ak Omar Cheveux ñoo njëkk defante.
Omar Cheveux.
Omar Cheveux.
Di nga Di nga jéem a àtte maax ñoom.
Omar Cheveux. Omar.
Omar lu muy wax.
Bàyyil maam Mbaye.
Omar luy
Ding.
Maam Mbaye ci njaboot gi la bokk.
Ding
Omar Cheveux luy
Xam nga man dama am njaboot boo xam ne fii ci studio bi lañ ne.
Waaw.
Am njaboot goo xam ne ci bitti ci kër gi lañ nekk. Ndax njaboot gi moom ñun ñi toog ci studio bi la, Fofana mi fi manqué ak Mohamed Diaw ñoo njaboot tës. Mais bu dul njaboot tës nag am naa geneen njaboot goo xam ne mi ngi ci biir kër gi.
Ñooy tim tës.
Mais bokkul tës. Ginnaaw bi nag am naa beneen njaboot boo xam ne liggéeyul ci kër gi. Mais samay njaboot lañu.
Njaboot gi lañu.
Waaw.
Da ngaa njaboot mama Africa.
Damaa njaboot am yoo xam ne it njabootu deret la, famille la. Man noonu la ma Yàlla séddee.
Très bien.
Maa njaboot.
Yéen ñi nga xam ne kontaan ngeen ci Mbaye Karim, La mu wax ba defal ko ay kër boo leen bëggee parrainer Bougane Gueye Dany.
Waaw kay, nu ñuy def?
Ma joxaat leen ni ngeen di def.
Acca, jox ñu.
Ndax nag nee nañu, parce que sànni sa signature dafa xeewi, sànni sa parrainage dafa xeewi. Léegi ñoom nag, comme ils sont organisés, gox boo dem fekk leen fa. Ñoom waa Gëm sa bopp nee nañu ku leen bëgg a parrainer, il faut nga mën nga woote ci 75. Doo woote, dama juum. Da ngay jël sa photocopie carte d'identité recto verso. Nga envoyé ko ci 75 641 20 39. 75 641 20 39 wala 75 641 49 55. 75 641 49 55. Daanaka parrainage yi jeex na de.
Kii nee na ma ñun Bougane rek ba faw.
Waaw.
Ndeysaan.
Maa du moom rek ngeen di topp.
Mohamed Diop aussi sama njaboot la bokk.
Déggal, déggal.
Mohamed Diop.
Mohamed sama njaboot la bokk. Mame Mbaye, numéro yi nga joxe yooyu nag, préciser ni amul woote, amul dara. Da ngay jël sa carte d'identité recto verso, nga photo ko. Nga envoyé ko ci numéro yooyu nga xam ne Mame Mbaye joxe na ko. Ngir bu ngeen bëggee parrainel Gëm sa bopp. Tey nag mu wax lu am solo ci wàllu màngaan gi. Xale yi nag ñàkk, nu mu ko mën a waxee, yaakaar peut-être waral na ko. Ndax xam nga boo jëlee yoon boo xam ne, Mame Mbaye, dafa am benn wax bu ñuy wax Sénégal sans gagne sans perte. Maanaam mën nga egg comme mën nga faatu ci yoon bi. Lépp a ngi ci.
Lépp a ngi ci.
Lépp a ngi ci. Tey ñu gis baat boo xam ne peut-être Bougane yàgg nañu ko wax. Muy ressources yi am France, am Italie, am Espagne. Lu ni mel daanaka am na ci Sénégal. Mu xamal ñu ne Sénégal gii ñu nekk, yemu ca, dafa am pétrole, am gaz. Donc ñu nekk ci Sénégal goo xam ne lépp loo xam ne réew am na ko pour waxuma la pour yootu développement, pour développer, am nañ ko.
Am na fi de.
Tey mu xamal ñu ni it ne 300 000 ndaw dañuy génn ak ay diplôme chaque année ci réew mi. Mais daanaka boo ko xaajee ñeent, benn bi liggéeyul. Xam nga neexul nag nga jàng ba yey say këyit, ni ñu koy waxee fii ci réew mi, yore say lijaasa, liggéey tëla. Loolu day metti ci ndaw yi. Moo tax riir gi diggante Nicaragua, riir gi dem Espagne bari lool ci réew mi. Te xam nga jeunesse bii ñuy wax, ñun dañ cee bokk. Ndaw yi ñuy wax, ñun dañu cee bokk. Ndaw yi ñuy wax, suñuy rakk, suñuy mag, suñuy xarit dañ cee bokk. Màngaan gii xale yi di dem, kan moo ci amul mbokk bu egg? Kan moo ci amul mbokk bu faatu? Parce que phénomène la boo xam ne laalu bul ni dafa laal Mame Mbaye wala dafa laal Mbaye Karim. Loo xam ne laalul Chimère, dafa laal Sénégal bi yépp. Li koy firndeel mooy barki démb bi ñu ñàkkee Papito Kara. Ka Papito Kara, dama ne lu ñu mën a teg la pour nit ñi mën ko laal.
Mën ko bàyyi, waaw.
Dañ naan ko fàng nii pour nit ñi xool ci laal ko. Mais ñaata Papito Kara ñoo des ci géej gi?
Bari na, wallaay bari na.
Ñaata ndaw ñoo des ci géej gi ci lu matul 3 weer nii nii?
Bari na.
Ñaata lañu? Ñuy dem parce que peut-être li ñu yaakaaroon jotuñ ci. Parce que dëkk bi dafa metti, parce que ku nekk ko yëg, parce que mbir yi bari na. En fait am na ñoo xam ne dañoo apolitique. Dama ko jël sama bopp, sama exemple.
Seen yoon nekku ci politique.
Mais dafa am loo xam ne soxlawul bokk ci parti politique.
Déedéet.
Soxlawul campagne, soxlawul dara pour mën cee wax. Parce que lii luy laal suñu ay ndaw la. Xale yi nii ñuy def, man dama naan du ma naan du ma sañu ma ne leen bu leen dem, sañu ma ko man. Parce que koo ci ne bul demit, mu gis situation mu metti lool, day tenté. Mais sañ naa ne leen géej gi du yoon, te bu ma koy wax sax loolu ak pincette laa koy waxee. Parce que même boo ne leen géej gi du yoon, dañ koy jël parce que amuñu yaakaar.
Amuñu pexe.
Loolu nag ñu koy yee ci xol yi, di koy yee ci xel yi. Dañ leen di waxal. Bu Bougane ñëwee ne tekki jot na, di ko wax des années. Tey jii nii xale yi ku ci te damay tukki, lu muy wax? Damaa bëgg a tekki, teral sama yaay.
Loolu la de.
Donc loolu muy ay message yoo xam ne dañuy war di méngale. Parce que ndaw bu demee ba am ya amatul yaakaar peut-être ci réewam, war nañ toog xoolaat suñu bopp. Taaj ñu ñun ndaw ñi, ñu war a taaj, taaj ñu wax ak ñun ay waxi dëgg. Mais waxu dëgg nag du dinaa leen, parce que dinaa leen gi daf fi yàgg te amul. Mais wax ak ñun ci ne am leen. Mi ngi nii, téye leen, def leen lii, def leen lii. Képp koo xam ne yaa ngi ci Sénégal, koo mën ci doon, koo mën ci doon, Te message bi nekk ne xale yi ci kàttanu borom bi lii ak lii la. Te mu leer nañ ci bopp bi, yàlla na Yàlla taxawu la.
Amiin.
Parce que ñun Sénégal la ñu am.
Amiin.
Xam nga xale yi di dem, lu mu metti metti dañuy am ñaan Yàlla am seen këyit. Su ñu amee seen këyit dañuy ñibbisiwaat ci réew mi. Kenn demul foofu xoolal toog fa sa giiru dund. Boobu amee ay benn benn lan ku ci nekk danga naan sa yaay maa ngi dem, maa ngi ñëw teral la.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na Yàlla defal leen ko.
Teral seen waajur tax ñu dem.
Yàlla Bila Yàlla bu yaakaar yaa ngi ko. Encore une fois may jaale njabootu Papito Kara bi yépp, rawatina sama xarit bi nga xam ni magam la, muy Baye Fall.
Baye Fall.
Maa ngi ko koy jaale bu baax a baax a baax, ndax day ñëw sama kër ñuy séq yeneen ak yeneen, peut-être du waxu rajo, mais maa ngi koy jaale bu baax ndax man yàgg naa ko xam des années. Mais bi Papito Kara amee problème ci laa xam ne frère am la. Moom moo ñëw ne ma man frère am laa. Te yàgg naa ko xam depuis des années ci yeneen ak yeneen. Yàlla na Yàlla yërëm ko, yërëm ñëpp ñi nga xam ne des nañ ci.
Des na ci, waaw.
Parce que dañuy à peu près rek ñi réer bari na. Ñi wax ne sama mbokk bi daf ma tàggu ca gaal ga amatuma nouvelle bari na. Te en général ku egg rek, moyen boo mën a am pour wax sa mbokk ne ko yegg si naa, di nga ko def. Donc ñi deful signe rek da ngay njortu ne peut-être ñii nii dañoo yeggul, loolu ngay njortu. Waaye yàlla na Yàlla yeggal leen ci jàmm ak salaam. Te taxaw képp koo xam ne rek dëgg-dëgg wuti moom moo la tax a jóg. Mambay nag ma bëgg nga ñëw suñu kiiwu démb bi, parce que am na libération lu mu ci xëyaat. Suñu terrain boobu noonu nekk ci Liberté 6 fii. Libération xëy na fi. Assane Fall, maa ngi lay jaajëfal. Ablaye Diagne defal na la ay kër yu baari mbay, macha Allah.
Jërëjëf Ablaye.
Ndeysaan.
Waaye kii Maysa Thiam.
Nañ ci wax.
Nee na mi ngi nuyu baax waa ASC Xippi. Ñu nekk ca Parcelles Unité 2. Président bi di Dame Mbaye. Ñu ngi koy nuyu baax a baax a baax. Aca Mbaye.
Mohamed Diop sama doom ji, maa ngi lay nuyu moom. Mohamed maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Tey ji nag fàttali leen ni Mambay la temps ngay ñëw pare kii bi FOGECA bi tey ji tàmbali na. Forum bi jamono ji may wax ak yow mi ngi ci tàmbali na ci King Fahd Palace depuis 9 heures. Ay ñu cay xaar président Adama Barrow bu Gambie. Di ci xaar nag ñoo xam ni ci Afrique la ñu bàyyeekoo fu ne. Seen xam-xam màcc lool ci wàllu koom. Képp koo xam ne lépp lu jëm ci wàllu jëmu kanam Afrique intéressé na la, mën nga dem léegi nii ci King Fahd Palace fekkee forum boobu nga xam ne ñu ngi koy daal di amal foofee ca King Fahd Palace. Di jaajëfal président Amadou Diagne ci initiative bi. Waaye wax leen ni billet yi ba tey mën ngeen ko am ngir dem ci gala bu FOGECA bi suba la incha Allah. Ñaari chapiteau nag la ñu leen réserver ñoom waa yéen waa ñoom waa FOGECA. Dalal leen ci diggante Mali ak yeneen i réew, ñu daal di fas yéene bégal leen ba ngeen bég. Ku ci mel ni Wally Ballago Seck, ndax chaque année baayam ba Thione Ballago moo ko daan amal, ren Wally la ak ñoom Kiné Lam, Mam Bamba Ajaratu, waaye itam Assane Ndiaye ak yeneen i artiste, Koffi Olomide, ñeneen ñu ngi leen di xaar foofee ci King Fahd Palace niki ëllëg lay doon ci samedi gi. Waaye tey wax leen ni forum bi tàmbali na ci kanam tuuti. Mën ngeen ko seetaan en direct ci Sen TV. Ay
Lu am solo la. Démb nag xam nga dañ ko fi jàllale. Coow li bari woon ci lool nag. Koo xam ne nee nañ faatu na depuis ay at. Ana tuuti ñu jékki-jékki gis procuration boo xam ne moo ko signé. Passeport am ñu utal ko passeport ci koo xam ne faatu na. Doomam fi bàyyiloon ab terrain. Xam nga fu ñu gisee këyitu terrain bi. Dafa ay këyit yu nga xam ne acte de vente la. Ñu daal di gis ne kon jaay nañu li nga xam ne moom mooy terrain bi ci koo xam ne faatu na. Démb sax ku si nekk am na ci commentaire ba ma wax ne les morts ne sont pas morts. Libération nag xëy ci andi ci lu yees ndax gaañaa nga ca la enquête ba. Terrain bi nag mi ngi nekk Sicap Liberté 2.
Dëgg la waaw.
Nee nañu waa ji nga xam ne Cheikh la. Cheikh Diallo en tout cas yéenekaay bi joxe na turam dafa basé wu ci benn fausse procuration. Parce que nag procuration man su may bind procuration damay dund.
Waaw.
Defal la mbaykat yi mi procuration. Ne la doxalal ci sama tur.
Waaw, sama tur.
Waaye kadee fan la dekkee ba def procuration, loolu la ñëpp di laaj. Ñu ne nag kon ñun suñuy soupçon démb yi loolu moom la ñuy Libération wax. Dafa basé wu si benn fausse procuration en complicité ak ñaari notaires yi. Joxe nañ seeni tur. Bintax Aysatu. Ñaari notaires yooyee si lañ sukkandiku ngir nag jël terrain bi, cédé ko ci 150 millions. Dafa bari sax. Terrain boo xam ne moom mii waa ji moomu ko. Yow procuration bi foo ko jëlee?
Loolu nag mooy problème bi, Mame Mbaye.
Fu mu ko jëlee?
Loolay problème bi de, wax nga dëgg de.
Kan moo ko signé?
Loolay problème bi.
Ba signature bi méngoo ak bu paa bi.
Fan la jaar ba mën a dëbb Ba mën a dëpp xelu ñaari notaires yi.
Yéeme na mu koy loolooy wax ji.
Enquête bi nag, gaa ñi buñ ci xuusee ba xuus. Nee na ñii nga xam ne ñooy les mis en cause, manees nañu leen toppee pour faux, usage de faux, association de malfaiteurs, destruction de biens appartenant à d'autrui.
Laa ilaaha illallaah.
Lii mi ngi seen ndodd.
Li toppee bari na.
Gannaaw nag ba ñu encaissé koppar benn faux mandataire ba, moom Cheikh Diallo.
Faux mandataire.
Ñu ngi koy wër, seey na de. Comme yaa ngi da nga doon laaj ndax nit ñi dañ la fam lu leen di seeyal ci réew mi, réer gi ci dëkk bi. Moom de fu mu nekk ñu ngi koy wër.
Xale yi léegi Dañ lay këf maam mbay jël yoonu Nicaragua gi.
Cheikh nee na may nee na may daal.
Est-ce que tamit deful Nicaragua? Est-ce que duñ ko seet ci gaal?
Sama benn yaay joon natt nee na du teggil kenn ñu dem Nicaragua.
Loolu wax dëgg la.
Eh waaye nag 150 millions nag moom jar.
Dëgg la de.
Doo jël yoonu suuf, doo jël gaal.
Xale yi léegi dañ lay dóor benn 5 10 millions.
Nee na teggil kenn ñu dem
Mbay Nicaragua gi la ñuy laal ndànk.
Mais nag loolu boo koy rej da mën nga am visa, jarul ngay jël Nicaragua.
Ah, bien sûr, Bien sûr.
Mën nga jarul ngay kii. En tout cas 150 millions la de. Enveloppe en état de grossesse très avancée la de.
Ah, baax na.
Te xaarul mu aussi ndax césarienne dox dox bi. Ñu ngi koy wër moom Cheikh. Ci kanamu enquêteurs yi nag, moom ancien conservateur bu Grand Dakar nee na nag wax fa dëgg nañ ko ca kaccat, yoonam nekku ci. Lu njiit njàkk, ñaari notaires yi ñoo di njàkk. En tout cas ñu ngi koy buuxante. Coow li fii la tolloogu. Li si gën a am importance moo di xam nañu mbir yi ay dóor la, papier bi fake la, donc terrain bi dana koy delloo ña nga xam ne ñooy borom.
Waa promoteur bi def nan?
Li mu jënd du baaxul, ñëpp xam nañ ne faux document la.
150 millions, Mambay.
Ku ko encaissé dem.
Bëgg naa nag ma am, non, bëgg naa nag ñi nekk ci wàllu yoon wax ma tey jii promoteur bi, parce que yoon moom dëggal na ni xale yi ñoo moom seen
Ñu la ñu waaw.
Ñoo moom seen terrain.
Donc delloo moo ci des. Les promoteur bi moom lan la?
Ka jëndoon terrain bi.
Waa mu jëm lan lay doon? Dafay Dafay perte wala dafa mën a topp ñaari notaires yi?
Dafay perte. Moom buy topp
Topp waaja.
Ak waaj ku koy topp ma nga.
Parce que ñoom nee na mën nañ leen topp.
Daw na.
Faux, usage de faux.
Boo déggoo de.
Loolu nag war na cee bàyyi xel, ku def fi njombe dem Europe toog.
Nee nañ faux, usage de faux.
Ñu bare ba ñu ngi Europe mant mënuñoo ñëw, dañ fee def njombe.
Ah, moom kay moom mënut.
Te ba
Xoolal mandataire bi moom, xoolal mandataire bi moom, kenn mu foo koy toppee, daw na.
Dem na, gisatoo ko. Te leen na ma dem na koppar ba 150 millions. Loolu moom du ay caaxaan.
150 millions.
Léegi nee nañ képp ku ci taxe ma ne seen la toppee faux, usage de faux, association de malfaiteurs. Du coup comme ñaar ñi nga xam ne moom ñoom la waa ji joxaañ comme notaire yi, ñoom te boo xefee mën nañ leen toppee dara. Ñoom it am nañ, mën nañ ñoom it am si luñ sukkandiku.
Mais notaire yooyu tamit, est-ce que du waa ji moo defar ay këyitam ba mu baax?
Waaw, moom laa lay wax.
ñëw présenté ko, présenté leen këyit yi, ne leen lii ay këyit yu valable la, paa bi sama lii la, sama lii la, moo bëgg jaay.
Léegi moom laa lay wax fan la, parce que moom laa lay wax, directeur bu DSCOS mi ngi doon wax notaire yi ne leen moytu leen, parce que gaa ñi doo xam fu ñuy jaar ba andil leen ay papier yu nga xam da ngay foog ne lu baax la. Nee na moom moo woo ak kilifa ci réew mi, gis kayit bi lépp, notaire yëpp mu jaar ci notaire ak yëpp, mu nekk waaye diw da nga jaay sa kër TF nii, wax ko jox ko kii bi, kooku nekk araam.
Mais ndax notaire ndax notaire moom dañ lay ñëw
Colonel Sabouri
Colonel Sabouri Ndiaye moo woote.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ndax notaire moom dañ lay ñëw jox feuille rek nga validé wala kii notaire moom.
Je pense que am na vérifier.
War ngaa càmbar bu baax a baax, xanaa des ñu ñëw rek indi la kii sans témoin, sans dara, bu ko defee nga jébbale kayitu jàmbur comme ça.
Loolu tamit c'est très important.
Loolu it faaw ñu bàyyi Waaw, vérifier, càmbar ko.
Parce que këyit bu ñu la indil war nga vérifier. Ndax këyit bi këyit bu authentique la, bu baax la.
Voilà.
Bu ñu la joxee tamit loo xam ne da nga ko war a signer, nga xool Kan moo ko signé ak ki ko signé, ndax lii wala lii wala laa.
Xool ko, càmbar. Jërëjëf.
Parce que yomb na aussi koo xam ni faatu na 12 ans après.
12 ans.
Ñu andi la procuration.
Ne la moo ko signé.
Ne la moo ko signé.
Ñu bare moo ne ma li ay
Ak passeport boo xam ne baaxul.
Si ku dee.
Ci ku faatu.
Ka defar passeport ba sax.
Ñëpp am Après bi chaîne la de, ka defar passeport ba, ka defar kat, ñoom ñëpp
2009. C'est waaw kay.
Ka def signature ba.
Waaw, ñoom ñëpp
Ka imité signature ba, parce que ku dee signé wul.
Sénégal am na fit nag, ku dee noo ko defar passeport.
Sénégal am na fit ngay wax.
Man de loolu moo ma jaaxal.
Fitu Sénégal romb foofu.
Fan la defaree passeport? Fan lañ ko defaree?
Loolu de moo jaral ñoo jar lijjanti.
Sénégalais. Am na si koo xam ne dama lire benn statut, mu ne moom bés penc moom yàlla bu mu déglu Sénégalais bu parce que bu leen dégloo rek dañ koy convaincre. Ñëpp dinañ dugg mu des danaan kaaw Sénégalais yi da ngeen di xaar.
En tout cas
ba ma lijjanti ñëpp, parce que ñoom bu ñu ñëwee embouteillage day am si buntu.
Buñ la layalee ba bàyyi.
Waaw.
Lenn moom mant war nañu ko bàyyi xel. Ñu def trian yi, trian de fii nit ñi di dem Europe, war nañu xool lan nguur gi lan yan pexe lañ ci mën a jël ba ku trian di dem ñu topp la.
Kii nee na ma
Dafa bari.
Interpol.
Baye Sidi Dafe nee na ma dafay porter plainte, mooy waa ji promoteur bi, contre mandataire bi, pour ñu jébbal ko xaalisam. Beneen bi moom moo di ñi nga xam ne def nañu ba document yu faux yooyu yëpp daal di génn, dañoo leen war a yóbbu yoon. Wax nañ ko pourtant dañ leen di yóbbu yoon. Waaye nag papier bi civil mënu koo yor wala non fonctionnaire.
Kan moo ko defaral document yooyu? Loolu aussi laaj la, parce que moom aussi, moom kese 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 toogul néegam defar passeport bi.
Déedéet.
Toogul néegam defar passeport, donte nag sañ na lu ne réew mi mën nañoo am machine yu ne seen kër yi.
Doo ñeme de.
Lu ne mën nañ ko am seen kër yi.
Ak ñoom fit sénégalais. Sénégalais fit ci àddina.
L'Observateur ñëw, Mambay, jox kàddu ñi nga xam ne ci seen dund dañoo mës a faat bakkan.
Mës a faat bakkan.
Waaw, dañoo mës a, maanaam que nga tay ko.
Ay criminel.
Que waa nga mën Tayoo ko wala tay nga ko, mës nga faat bakkan ci sa dund.
Ñaawul.
Faat bakkan.
Volontaire wala involontaire.
Waaw, société bi nag ban regard lay am ci ñoom? Waaye yow tamit lan ngay dund après sa acte?
Sa réinsertion.
Yenn kaay bi nag bu ci ñëwee, sûrement dafa wax ak ñi nga xam ne def nañ ko ba génn. Am na comme ci jël nag koo xam ne dafa ne doomam bu am 18 mois, at bu teg, moom la rey.
Doomam moom.
Doomam, waaw. Dafa doon jooy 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 ba jooy yi xam naa génne xolam, énervé ko, mu jël doom bi sànni ci mur.
Énervé ko. Sérieux?
Loolu yéen kaay bi bind, jël sànni ci mur.
Mur.
Mu faatu.
Allahu akbar.
Mais nag moom nee na.
Jigéen la.
Moom nee na étiquette reykatu nit boobu dafa collé ci moom.
J'imagine.
Nit ku mu mën a taseel, koo mën a doon rek, yaa ngi koy xoole bëtu kii reykatu nit la. Du deñ mu nekk ñoo xam ne bari nañ tey ci prison bi wala génn nañ, mës nañu faat bakkan ci luñ tayul parfois.
Ndeysaan.
Ñi nga xam ne nag ñoo ko tey, maanaam tëdd seen néeg xalaat dama war a faagaagal diw mii, nii laa koy defee, su ma paree pexe bi laay am pour nëbbatu bañ a feeñ, waxuñ ñooñu. Mais am na ñoo xam ne xeex nañoo nit.
Du tayef.
Dóor ko kurpañ, mu wàcc faatu. Moo tax réew mi xeex wóoratul ndax kenn wérul.
Ñëpp feebar.
Wala ndeysaan.
Ba pare problème yi bëri na, xol yi dagg na, ñëpp stressé.
Wallahi ñëpp stress.
Di nga xuloo nit sax mu énervé daanu dee.
Ñëpp stressé Daanu dee.
Moo tax bu kenn tëkku kenn, tëkku moom bu yow ngeen bàyyi ko. Mën ngaa tëkku nit mu génn faqasalu faatu. Su boobaa yow doo ci set.
Mën nga fa wax sa xarit ngeen di bëre nii.
Waaw.
Bëre laa la wax de, ngeen dem géej di bëre. Si ni nga koy mbotee, loos wi dal damm, mu dee.
Waaw.
Am na.
Bari am na fi.
Wala nga laal ko ci point foo xam ne nii point bu sensible la.
Waaw.
Nooyi gi càng.
Mu càng.
Ngeen bàyyi ko xel.
Mënoo ko andiwaat, day dee. Donc yooyu day am.
Day am.
Day am.
Day am.
Donc
wala nga yore xale di foo di jéem a jël far mu jël mu faatu.
mu jël Faatu.
Boobaa da ngay problème.
Ngay ànd ak sa xarit di bëre mu jëlu faatu.
Quel que soit alpha dee la, dañ lay téye.
Mooy homicide involontaire.
Homicide involontaire.
Waaw.
Ute naa ki nga xam ne dafa toog ne tey man Man maam bay tëdd ne man Mbaye Karim mënatuma xajox moom.
Moo ko tey. Nga préparé ko.
Dëgg la. Fexeel ko.
Préparé ko. Moo xam dama lay jox nga naan yem fa, moo xam dama lay boole ay nit ñu agressé la yem fa, wala man ma song la def la li ma la def. Donc kooku loolu kooku mooy criminel.
Kooku mooy criminel.
Kooku mooy criminel parce que daf ko togg.
Kooku saay saay Kooku saay saay la.
Teg plan am, teg pexeem. Ba mu antu. Kooku donc kooku moom mooy criminel.
Léeg-léeg nag day nekk seen, parfois nga gis nit xeex ak nit, meram jàpp ko rek mu jël dara jam ko mu faatu.
Kenn, waaw.
Léeg-léeg mu nekk sa xarit. Nooy xoolee ci njabootam, jabaram ak doomam.
Surtout.
Léeg-léeg mu nekk koo bokkal ndey ak baay.
Ah kay, am na sax.
Léeg-léeg mu nekk sa parent, maanaam sa yaay wala sa papa. Léeg-léeg mu nekk sa soxna, léeg-léeg mu nekk sa jëkkër.
Sa jëkkër. Dëgg la.
Am na ñoo xam ni fi ñu meree fi la ñuy defee jëyi joo xam ne 5 minutes après lan naan lu ma def.
Après na koy Du rëccu, waaw.
Moo tax Contrôle dafa baax ci
lu ma def.
Ak a baax.
nit, dafay am contrôle, maîtrise.
Sa giiru dund mbay danga koy regretter de.
Ko regretté.
Soo génnee nag askan wi, maanaam mun nañ baal nit mu détourné, jël alalu jàmbur mu génn, dinañ ko xoole bëtu dafa détourné woon mo kii de, mais peut-être étiquette yooyu moo gën a oyof étiquette diw dafa mës a rey nit. Maanaam koñ ba nga dëkk sax, koñ ba ñépp lay xam te baat boobu la ñuy wax rey, dafa rey nit. Say njaboot fu ñuy takkati soxna wala ñu fi amee jëkkër, dañ naan yaa ngi fàttali ko papam reykatu nit la.
Reykatu nit ba
Ku lay xas danaan laan doomu reykatu nit bi wala sëtu reykatu nit bi wala jarbaatu reykatu nit bi. Am na ñoo xam ne mënuñu sëy fenn dan ndax dañ naan seen famille am na ku fa rey nit.
Waaw.
Seen famille am na ku fa rey nit. Seen famille yéen.
Ñaan jabar ñu ne yii reykatu nit la.
Yàlla ba muy faat nit mu tombeek benn événement.
Danaan la événement ba diwul faatee diw.
Waaw, seen famille dafa am, waaw. Nga toog di jotee kenn sama la yéen ñi nga xam ne famille reykatu nit ngeen, te fekk araam kenn moo ko defoon ci famille ba, defu ko ci tayeef, te mi ngi koy regretter. Mais étiquette boobu du kolewu ci moom kese, day kolewu ci famille bi yépp. Moo tax article boobu c'est très important.
Sénégalais mën na fëkk jëf te nga defal ko lu baax mu fàtte ko, waaye jëf ju bon.
Ñaar yi moom bu la xasee Ñaar yi moom bu la xasee ba taq, da lay tax bu sa giiru dund.
Lay topp de.
Reykatu nit wala ñu tam la.
Wallaay.
Lay topp.
Sa askan lay topp.
Lay topp.
Sa askan lay topp.
Wala ñu tam la, day topp.
Donc ñi nga xam ne teyuñu ko, il faut sénégalais yi xam ne teyu ko.
Du tayef.
Du tayeef. Te ndogal du wees. Xëj na Yàlla moo ko bindoon ci jëwam ne dana fa jaar. Kooku réinsertion bi yéen nekk si jàppale, parce que déjà moom lu muy dund rek, def dara te teyoo ko. Yow loolu mu war a nekk sa bopp, boo dul nit dëgg dëgg dëgg, sa bopp dafay départ. Yow dañ nga soxla assistance, ku la jege. Mais moment boobu yow nga soxla assistance, ku la jege, ku la taxaw, si lañ lay teg sa baat loo si lañ lay teg sa der loo xam ne nii daanaka dalay jaral yow nga dem xaru ji.
Ndeysaan, ndeysaan.
Donc nanu moytu réinsertion ñooñu nga xam ne peut-être def nañ te tey ko. Nañ leen bàyyi xel bu baax ne bu ñu leen dolli ci jafe-jafe bi nga xam ne ñu ngi koy dund, parce que psychologiquement dootuñu nekk.
Buñ génnee kaso daal.
Voilà, nañ ci
Seenu dellu si waat ci askan wi mën a woyof.
War a mën a woyof.
Ñu bañ leen a xoolee benn bët.
Voilà.
Xam ni nag ndogal rek la.
Te aussi nanu moytu nit ki bu meree, dañ koy faral di wax yaa sa jëkkëraas jabar sa buñ jotee. De préférence ku góor gi bu coow nari am na génne. Dem doxantu ji. Wala nga dem booru géej toog.
Nee nañ sax boo meree mer dëgg dëgg dëgg, demal nga jàpp.
Jàpp, voilà.
Boo meree Boo meree dëgg dëgg.
ñaari ràkk.
Mantu demal nga jàpp doo sa ñaari ràkk.
Ba giif.
Da ngay giif ci saa si. Moo koy boo laalee Fatiha moom daanaka.
Da ngay giif. Donc après loolu da ciy baax, doo mën a def yenn dégâts
Boo meree.
Moo tax jaamu Yàlla rek ay dëgg.
Moo dëgg mantu. Boo jàppoo ba sell, kabbar doo sa fa booy dóor Fatiha bi rek tubaarkàlla ngay fàtte lépp.
Mooy dëgg de. Mooy dëgg de.
Waaw, kon nag yal na Yàlla xiir ci lu baax.
Amin Aminta Fall mi nee na dafa réer carte nationale d'identité ak green card, permis de conduire ci benn taxi de vendredi 27 octobre la ko réeral diggante 12h 13h. 78 lañ koy wooye 446 02 24. Tey nag tës bi mu ngi nu yóbbu ba Louga. Tamsir Wade nee na dëkku Mbay dafa réeral benn sac à outils couleur bu bleu la, bleu turquoise, ci benn taxi lundi 30 octobre 2023 diggante Sam ak Dior. 77 793 72 59. Expresso nag moo leen may seen émission tës. Ñu ngi ñëw léegi ak Expresso ci kàttanu borom Ñu ngi ciy ñëw léegi incha Allah gannaaw tës bi.
ci kanam ñu song ko.
Waaye mantu.
Waaw.
Bala ngaa dugg tës bi, yóbbante àq la. Dafa am sama benn yaay joo xam dafa bëgg Mame Mbaye mi bu baax.
Ndeysaan, Njaay Lébu.
Nekk bëgg na ku baax.
Bëgg na ku baax waay.
Ma nga ca Bambey.
Ah, bëgg na ku baax.
Ay waay, kii laal na sama xol.
Mbokkum lébu la, mi ngi tudd yaay ñaaña ndaw.
Sa Bambey.
Yaay.
Nekk muy Astu Diallo.
Yaay ñaaña.
Yaay ñaaña ndaw.
Ñaaña ndaw moom nag mooy yaayu Jeewo Balde. Ah.
Jeewo Balde.
Dëgg Yàlla ak sama xarit ba Jeynaba Balde.
Jeynaba Balde, ndeysaan.
Donc ñu ngi koy ñaanal sunu yaay jooju, Yàlla gudd may ko gudd fan.
Ne ma ko nu mbadda.
Muy sunu yaay ju baax nag yoo xam ni. Dégg naa boo tàmbalee matinal, bu tàmbalee matinal.
Sama yaay nag sama yaay nag ne ko Sama yaay nag ne ko bëgg na ko baax.
Danaa leen noppi leen.
Ne ko bëgg na ku baax.
Sama doom Mame Mbaye commencé na.
Naa noppi leen. Yaayu Kumba Balde ak Jeewo Balde.
Jeewo Balde.
Ndeysaan.
Ñoom ña nga ca Bambey, waaye yow rek la bëgg.
Ndeysaan.
Yóbbante nag.
Bëgg na ku baax.
Doom ji doom ji Jeewo Balde moo ma yónnee léegi ne ma mbay Dimbali ma sama yóbbante yaay bi nga wax ko en rek.
Bëgg na ku baax de. Bëgg na ku baax de.
Bëgg na ko ñu may wax gros mot.
Jeewo sa yaay, sunu yaay ñaañu ndaw alam fa borom dëkku ma yàlla na dund.
Bachir sama xarit bi nee na exemple diw. Dafa def erreur. Rey rakk ji tegoon ko cambrioleur. Waaw, yooyu mi ngi ci réew mi, waaw.
Ndeyam, waaw, amoon na.
Kii nee na ma waaj na topp notaire bi ñoo ko tey ay.
Nee na bu mu jëm kaw mère Binta Faye.
Waaw,
mère Binta Faye, mère Binta Faye, mère Binta
Kii nee na ma daaw rek lu toll si 381 ci ay ndaw daal dinañuy faatu ci bés bi ci géej gi. Doy na waar daal, Chimère. Louga dëkku Mbay Karim la ñu jëm.
Wax laa sa doom ji Omar Cheveux.
Sama dëkk nga jëm de.
Baax na.
Omar Cheveux.
Nee na bëgg na lu mu xamul.
Omar.
Jërëjëf.
Omar Mbay sama njaboot la, bàyyi jàmm.
Ama sama lu mu wax yóbbante na ma léegi naa la bàyyil campagne bi.
Nga ne Louga.
Bàyyi ma Omar, non, Mbay lay tooñ.
Ah, Mame Mbaye, ah.
Mame Mbaye. Louga.
Du fa xew.
Waa ji dañoo tëkku rakkam. Finalement moom lañ faat.
Luy loolu. Fekk mantu na temps.
Dafa am ñu dëkkal ñoo xam ne ñooy ruuj seen tool yi, buñ paree ñëw ñu ñëw sàccal leen lépp loo xam ne def nañ ko fa.
Ñu koy ruur.
Bu ñu jugee jël jur gi sàcc.
Day ruur, waaw.
Te boo waxee yow dañ lay faat.
Ah.
Maanaam dañ lay menacer ba pare, buñ paree faat la. Moom na jotewul ak moom dara. Mais rakkam la ñu menacé dañ lay rey. Xëy na dem tool tuuti ñëwul, ñu xaar xaar ñëwul, rakk ji ne naa dem xooli ko.
Moom rakk ji ñu
Fekk ko daanaka ma ngay sukuraat.
Xaaral dañ ko jaaw.
Waaye nag am na temps ne doomu diw ak doomu diw ñoo ma ko def. Laataa moo faatu. Ñoom ñii nag nee nañu jàmm ak salaam amuñu ko.
Déedéet, moom koy doom.
Ña mën dem moom génn nañ dëkk ba daw gàddaay. Mais ñi nga xam ne amuñu fu ñu jëm, seen tool yooyu la ñu am, ca la ñuy dundee.
Fu ñu jëm?
Ñu ngi leen di faat.
Oh.
Ay, mën naa ñàkk ci réewum Sénégal nag.
Te buñ ko defee, ñeneen dañuy daw. Ñu téye seen waajur yi, téye boo xam ne ah, peut-être du yàgg. Metti na de.
Ah, Louga
Dëkkandoo jàmm ca gën.
Ah, niñ ko faate metti na de.
Diggante sàmmkat.
Premier adjoint au maire bi wax na.
Ñoom nag seen
Ku dëkk ca dëkk ba wax na.
Premier adjoint wax na. C'est que diggante sàmmkat ak baykat, coow yu ni mel yàgg naa am.
Yàgg na am de.
Seen diggante.
Yàgg na am de.
Waaye nag faat bakkan mën naa ñàkk.
Ndax des fois nag, des fois jur gi mën naa du ruur Te borom du ko yëg.
ci toolu jàmbur.
Waaye yenn saa it borom jur gi mooy dàq jur gi mu dugg ci toolu jàmbur.
Waaw, bu ñu fa duggee nga téye jur gi. Ba seen borom ñëw nga nekk bii avertissement la, bu ñu fa duggaatee nga téye waat. Bu ñu fa duggaatee nag nga jël porte plainte.
Ndax ruur moom Ruur moom yàgg na ci jur.
Waaye bul faat.
Ruur mooy maanaam fekk toolu jàmbur, jur gi na ca saraax lekk lépp.
Ah. C'est que nag neexu si xol, waaye nag warul yegg ci faatum bakken. Neexu si xol certes. Mais faatum bakken ëpp na.
Amoon na problème mel na amoon na fii côté Pout gi.
Moom kay day am ci dëkk, dafay faral di am.
Xeex bi ñaari dëkk yi di xeex.
Dafay faral di am. Dëkkandoo jàmm sa gën, ay dëkkandoo ngeen.
Moo ci gën.
Jàmm ca gën.
Dëkkandoo ngeen.
Na Yàlla def jàmm waay.
Ah déet.
Ah, kii nee na ma loolu théâtre la, Ibra Assassin.
Nañ ci wax.
Kii nee na peine de mort na dikkaat ci réew mi, wax nañ ko ba tàyyi. Ay ca chimère, ñu dem déglu tës bi.
Waaw Galaye, événement yi noonu nga ko déggee noonu la amee. Mi ngi xewee ci benn village bu tudd Dibiat. C'est à 5 kilomètres de Darou Mousty, c'est dans la commune de Darou Mousty. Waaw, effectivement, le nommé Galaye Sayer Kane moo jógee këram ay vers les coups de 14 heures, 14 heures 15 pour dem xooli tool yi. Alors bi mu demee ba yàgg ñëwul, ses frères sont partis pour s'enquérir de la situation. Alors ci la ko benn frère am fekk mu tëdd, deret ji wër ko. Vraiment mu am ay jaas yuñ ko dóor ba tax mu mel noonu. Alors ci lañ ko jëlee nag, vraiment woo sapeur pompier ñu indi ko, mu ñëw Darou Mousty, finalement mu mujj décédé. Waaw, noonu daal la événement yi demee. Mu nekk c'était regrettable, vraiment c'est regrettable, mais c'est récurrent aussi ba Darou Mousty. À chaque fois que ñu toll ci période Farmanko, vraiment éleveurs yi ak baykat yi dañuy faral di am accrochage yu mel nii. Waaw, ñu ngi jaalewaat encore une fois sa famille au nom du maire et de toute la population de Darou Mousty ci métti woo nga xam ne dal na ci seen kaw. Jërëjëf.
Ah, maa ngi tudd Ousseynou Diaw. Bu nu doon xool dàkkental wala ñu laaj ma ban dàkkental, damay wax Ousseynou Diaw bëgg samam réew. Dëkk fii nag, dëkk bu ñuy wax Kër Bassirou Thiam, nekk ci diwaanu Daarul Muxti, waaye feggoog dëkk bu ñuy wax Tawfeex ak Touba Petañ ak Dimiyaat. Dimiyaat googu nag fi la li xew xewe, mu nekk mbir mu doy waar. Démb ay booru 15 heures yu teg tuuti, sama benn rakk ñu koy wax Sayar Kan, ñenn ñi di ko wax Ngumbu Kan, toog ba xelam dem ci ay toolam ne heure yooyu ñaare li ñuy faral di sàmm ay tool yomb na, mu ne na seeti tool yi. Mu demee fekk fa ñaari sàmm ñu koy sàmm, mu xaw faa yàgg, ndekete sàmm si faat nañ ko, maanaam cor nañ ko ba mënatul dara, ñu daw. Rakkam bu mu bokkoon ndey baay ñu koy wax Galaskan toog ab diir na Sayar di wari woon na tool yi te yàgg na fa, mu dem seeti ko. Bi mu demee fekk pal yi def ko nañ ko def, waaye Yàlla def na bi Fàllu Kan rakk ji, maanaam Galas, di soog a àgg, faatoogul, mi ngi mën a wax. Xamal na ko ne xam naa ne sax damay dee, waaye doomi diw ak diw ñoo ma def nii. Daw nañ nag ba dem. Kooku ànd ak tiitaange, mu Galas Kan rakk ji daw ñëw. Bi mu ñëwee ci la soog a woote, ñu daw ñëw woo sapeur, mais bi sapeur du ñëw fekk na Yàlla def li ko soob, mu faatu. Mu mel ni nag lu metti lool la, te it lu fi bëgg a bari la, rawatina fii ci Daaru Muxti ak li ko wër. Mu mel ni nag li ñuy wax ñi juboo jubuñu, ñi ñu yili fa tax ci wàllu àdduna. Buñ ñaan ñi jub juboowuñ, ah, yéen a ma gën a xam, xalaat leen ci loolu. Ndax lu waa Sénégal mayul kenn mu fajal boppam, waaye bu la dara naqaree kenn du la ko fajal. Kon loolu fan la jëm? Benn sàmm bii nga xam ne moo rey Sayar Kan, tëkku woon na ko, ruuraloon na ko it, kalaame woon na ko, waaye matukaay ya ca yoon waroon a jël Wala kam ko kalaameel matukaay yam ci waroon a jël jëlu ko. Kii faat Sayar Kan newoon na Galas Kan rakki Sayar Kan balaa nawet bee jeex danaa la wàcc. Loolee benn saafara amu ci. Ba tey lam waxoon ci rakki Galas def na ko Sayar mag ci ñaar ñu bokk ndey ak bàyyi mu faat ko. Mu bàyyi soxna, bàyyi juróomi tu tànk, ñetti doomi góor ak ñaari jigéen. Muy lu metti ndax ba nga dalee ruuj ba léegi nga koy calcul 6 mois presque. Saa boo xëyee xëy ca boo gontee gont ci ak bu néew doole di yaakaar dem ba dara desul sa dugub nga góob ko ba dara desul dugub nga war a dajale saq yi nga dem fekk ci ak jur metti na. Nga di leen génn ñu lànk génn ñu boole ko faat sa bakkan, loolu day lu metti na. Te nag ñi ko faat fi ñu dëkk ñun suñu dëkk yi lu fi réer bu ñu toppee tànk bi foofu la ñuy réere. Cor nañ fi dongab sëñ Sidi Muxtaar ñu topp tànk bi ba kër gam génne woon ñëw taw feex cor ki mu cor delluwaat dàll bi mu génne woon ci kër gi ak bi mu duggeewaat. Booba day bu nu neexoon jéem a fajal suñu bopp ndax mënoon nañoo def pël ak dóom ci guddi gi ndax mbooloo lañ te sàggan mu noonu suñu bopp, waaye jéem a bëgg tënku ci yoon moo tax ñu woo gendarmerie. Ba ñu ñëwee noo ànd ak ñun gis tànk gisal seen tànk seen bopp tànk bi ñu génne woon ci kër gi moo xam ban heure la fa génnoon ak bi mu defee li mu def ba noppi fi mu duggaat. Te li tax mu corkale ay xaram la yeewi ak i bëyam ba bëgg koo génne kër gi mu yëg ko mu ne ko rek buntu bâtiment bi mu njëkkante di ko cor, mais heureusement buntu bâtiment bi jotagul a lafata feer la jaasi ji cosati foofa nga xam ne daf ko cosati moom ñu yóbbu ko hôpital ñu topp tànk ki ko cor ba dugal ko ci kër. Boo gendarme ñu ñëw ñu ànd ak ñoom dugg ci biir kër gi bañ gis tànk bi fi mu génnoon ak fi mu duggaat ak fi mu wareelu ci biir kër gi yépp. Borom mën nañ ci biir kër gi jigéen ñu naan du moom du moom te kooku kenn tudd ko de waaye du moom la toppoo ba léegi kenn tudd ko. Ci la ne ñu gendarme yi noonu dem leen ñibbi, ñun wolof yépp ñu ñibbi ci kaw tënku ci ndigal ak bëgg jàmm. Waaye France daal xëtteen bu subaa ngeen ñëw brigade ba ñu ñëwee brigade France daal di xëtteen ñu ne tànk du preuve. Beneen bis bi it sama rakk ju ma bokkal benn bàyyi la ñu wàcce jaas ci kawam, nagi magam lañ bëgg a sàcc mu yëg ko, bi mu jógee ñu cor ko ñu yóbbu ko hôpital. Tànk bi même chose bi ñu ko toppee songaan la dugg, duma bañ a tudd dëkk bi nag parce que noonu ñuy bëgg a rey nag, parce que bu ñu yeewee jur ci kër yi ñu sàcc ko guddi, bu ñu bàyyee ñu sàmm ko dañ day Sénégalais te bu ñu doon séddale Sénégal tund wi suñu wàll fi lay génn fi lañ bokk, mënuñoo tuxu, ñii doon tuxu tuxu nañu ñu fi des dañuy dee ba jeex rek waaye du ñu dem. Yoon nag dañuy lancer appel. Am na commandant brigade bu fi nekkoon ñu koy wax commandant Mbaye, def na fi liggéey bu rëy ci entre suñu digg ak ñoom ak càcc gi, waaye doyut, jóge na fi keneen nekk fi, ki fi nekk nag yàgg ko fi miinaguma ko, waaye xëy na dana doxi doxit ma war. Waaye day bu nu waxee suñu dëgg te yàlla tax gisagul lu dal suñu xel ci kaaraange Daaru Muxti ak li ko wër, ndax dafa mel ne càcc gi fii la ferankulaayu. Mënoo dëkk ci àll, mënoo yar ganaar, mënoo yar bëy, mënoo yar nag, mënoo yar xar, loo yar ñu sàcc ko guddi te nit ki mënut a yendu liggéey bu jant bi so mu ne bu tëddee du nelaw, mënut a nekk. Ñu jubadi rek lañ jubbanti wut. Bu amee ay toolam bay ko ñu sàmm ko. Man mii di wax ak yéen di Ousseynou Diaw, watt naa sama toolu ñebe ba jal ko, guddi lañ fa ñëw ab pajaas lañ ko duy, ñaari ponk la ko jàppoo diri ko ba ci tali ba. Xam nga ne buñ ko diree ba mu yëg tali ba xamatoo fu mu jëm, xamatoo penku ngay jëm wala sow. Defuma ak moom lu dul xëy njëkkante la ca des toppale ko, te loolu yi metti na. Te nag liy raam ci ñag bi la jëm, ndax bu ñu demee ba yoon amatoo ci benn yaakaar, bëgg di fajal sa bopp lu ne mën na koo jur. Kon noo ngi lancé appel ci ñi nga yor ministère de l'intérieur ak ñi nga xam ne ñoo yor sécurité réew mi, police ak gendarmerie. Diwaanu Daaru Muxti gi ak li ko wër day ñàkk sécurité gi tar na, yéeme na, te jot naa ne yaakaaruñ ci ku dul yéen, te yéen lañ ci war a yaakaar, te bëggunu di fajal suñu bopp. Te bés buñ ko defee, ndax loi bii de bu fekkee yéen a ko wate di ko doxal, ah doy na waar. Sàcc bi boo ko jàppee, boo ko gaañee yaa koy faj, boo ko reyee ñu tëj la. Ren jii ku ñuy wax Moustapha Thiam dëkk Tawfekh jii, am na ku ko ruural, ku ko mbaamam ruural, mu jàpp ko, mu ñëw Mu avortise ko, jox ko mbaamam mu dem. Ba mu ko ruuralaatee, mu jàpp ko yeew. Kooku ñëw ne far force day jël mbaam mi, ñu jote ca. Pël bi nar koo cor, mu dóor ko yet bi mu yoroon, mu rëppeelu. Dafa dem porter plainte nguur si. Ki ñu ruural moom lañ tëj 2 weer Louga. Bi mu génnee léegi matul 15 jours mbaa ci lay toll. Waaw, ma ne loolu nag, yéen ñi ne ma, yéen ñi jàllale information bi, nga xam ne yéen lu leen nit ma sa wax nag da ngeen ko wax, jàllale leen ma information bi, ngeen xam ne nag ban Sénégal la ñu nekk. Ndaxte fi may tëje nag mooy gis naa ne at yu mujj yu ñu nekk moom, état bi nga xam ne moom lañ dénkoon suñu bopp ak suñu sécurité, gisaduñ suñu bopp ci moom. Ñun Daaru Muxti li ko wër, yéenaale naa ci ñu bari nag, ndax talatuñ suñu sécurité, talatuñ lu dul politique, adversaire politique kese. Sécurité bi taxoon ñu fal leen, suñu wér-gu-yaram, suñu mbay, suñu càmm, suñu napp, suñu contrôle prix, suñu eaux et forêt, suñu police, suñu gendarmerie, suñu lépp lan yaakaaroon ci ñoom. Bu gimiñ bu waxul dëgg wax leneen, gisuñu ko te am nañu jaaxle nag. Te civil nag bu demee ba rànkiñe ba bëgg a fajal boppam, loolu la delloo gannaaw am réew. Kon nag maa ngi lancé appel ci kilifa yi ñi war a yëg, ñu yëg te xam ne lii ñu nu def lu nu naqari la, mi ngi suñu xol yi. Jàpp suñu ngóor soo xam ne mi ngi bàyyi jabar ak juróomi doom, ñu néew doole, waaye doon dundi aw ñaqam, doon ko mën a laaj te laajul kenn. Bu naree laaj sax jëlu simiñam topp àll bi xarmat dem Daaru Muxti jaay. Ñi ko xam ñépp benn kàddu lañ ko seedeel: maandu, nangoo liggéey te am jom, am yitte, amu yëg. Ñu xëy xëy faat ko nii nii. Ana ñu ko faat? Ñaari xale yu góor yu ko faat, seen ñaari bàyyi ñoo bokk ndey ak bàyyi, ay doomi bàyyi lañ. Ñu ne ana ñu, ñu ne daw nañ. Ñu ne ana lu ca topp? Ñu ne jàpp nañ seeni bàyyi. Jàpp gin jàpp seeni bàyyi, ñun ban njariñ la ñuy amal? Même ñi leen rey, bu ñu leen jàppoon ni la fi am moo fi am, amaluñu benn njariñ du mujj fenn. France tali xëddeen lii nag dana jeex de, ak nu mu jeexee rek dana jeex, incha Allahu taala. Kon noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen xamal ne daal noo ngi ci ay ñëgg-ñëggi xol yu méttee métti te soxla nañ ko nu wàllu bala ñuy def lu ëpp wala ñu wax lu ëpp. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah.
Li mu wax leer na de.
Te rafet it.
Rafet na de.
Daanelee gën ma neex.
Waaye sas na autorité yi de. Wax ji rafet na, mais sas na autorité yi.
Ci kilifa yi jug nag wax li ci kilifa yi def waxtaan.
Moo tax ma ne sas na autorité yi.
Faaw ñu dem ci ñaari camps yi waxtaan ak ñoom. Sinon rek coow li mën na gën a loxo.
Te bu ñu sàgganee tuuti fa lay jëm. Parce que affaire yi dóor fayu lay mujjee doon. Te dëkkab dóore nag fayoo ko tas. Dëkkab dóore.
Buñ ci waxul.
Xam nga neexul. Neexul nga bay sa tool ba mu pare, ay jur dugg fa.
Ruur ko.
Daal di jël yóbbu. Ñu ne déetawaay, ñu fekk la fa, faat la. Dóor la ba nga sedd. Neexul ci ay xol. Donc autorité yi nañ ci wax. Solution bi du jàpp tëj. Parce que jàpp tëj du def lu dul yokk ci xar mi karaw. Mais toog la. Médiation, ñu xamal leen ne yéen a bokk dëkk. Yéen ñi di sàmm fii ngeen war a yem. Ñii di bay fii mooy seen tool, nañ leen bàyyi seeni tool. Toog la, médiation. Dëkk ba am na autorité. Louga amul gouverneur. Ana préfet ba? Ah, fa ñu dëkk, ana maire ba?
Bu bees sax.
Ana chef de village ba? Surtout chef de village yooyu nga xam ne loo ñoo bokk fi ñu dëkk. Xamante nañu. Xamante nañu. Nanu toog ñu dajale leen ngeen lii xajul ci dëkk bi. Nañ ko yematle fii. Ut ay limite.
En général xam nga ñu yor jur gi. Ñoom dañuy dëkk ci ginnaaw dëkk ba. Du dëkk bi dëkk bi, xam nga ñoom daanaka dañuy màngaan. Tey mën nañ dëkk fii noor, nawet ñu dem fii. Bu demee ci ginnaaw dëkk ba dëkk fa, seen xar yi des fois man day ruur jur jàmbur. Waaye fekkee ruur na, borom tool bi day dem ci kër gi ne ko yow, ne ko diw téyel sa xar yi. Ñu ngi ruur sama tool yi. Bu fekkee ñoom danoo waxante waxe ba laalante dënn rek, coow mën na am. Su boobaa pël moom cor cor rek.
Est-ce que àll bi aussi amul assez de ñax pour bañ a dem toolu jàmbur di yàq toolu jàmbur tamit?
Ñu bañ a
Tayeef nekk ci, est-ce que?
Waaw, loolu it, waaw, loolu it.
Parce que ñoom en général bu fekkee tokkoor la ñu koy ñàkk ba jur du fa dugg. Am na ci ñaankat yoo xam ne ñoom dañuy ñaan wis fa ba jur bu jubee tool bi day arrière, du fa laal. Wala boo lekkee seen gerte, seen benn doomu gerte boo ko ci lekkee mën naa daw sa biir, maanaam waaw.
Ba ma
Waaw, kilifa yi dañ koy def, maanaam seen tool yi benn mbool boo ko lekkee, mbool mooy dugub bi nga xam ni pareegul, dañ ko daan lakk. Ñu nekk ci àll bi xam na li may wax, man kokki laa yoroo. Buñ ko boo ci jëlee benn mool wala nga jël ci benn doomu gerte lekk ko, da ngay am problème. Ñoom kilifa yi ñi am xam-xam dëgg seen tool noonu naan def. Mais ñi nga xam ne ñooy ruur toolu jàmbur yi tamit, ñoom it seen jur gi nañ ko téye mantu. Ndax bay sa gerte ba noppi ba gerte gi wala sax ah jur dugg fa, xar dugg fa wala bëy lekk lépp ba mu set. Da ngay xëy rek fekk mu jeex takk.
Neexul nag.
Te ñoom fu nu dugg dañuy bari lu ma 300. 300 la ñuy doon, 300 xar wala 400 xar dugg ci benn tool, dañ koy jeexal tàkk. Loolu yi nag nañ ko bàyyi xel.
Nañ ci bàyyi xel parce que tam neexul comme ni ñu wax rek, sa defar sa tool ba mu jekk ñu ñëw lekk ko. Waaye borom jur yi nañ am limite.
Vraiment
Parce que quel que soit alpha, même foo amul foo wëggee sa xaw ma lan wëggee la ñuy wax, xam nga foo yóbbu sa jur gi.
Ma jox ko ndox.
C'est pas une raison pour nga jël ko dugal ko si toolu jàmbur.
Mais nag des fois jur gi buy dugg ci tool bi doo ko yëg.
Mais am na ko, am na sàmmkat.
Waaw, mais doo ko yëg.
Am na ku leen di jiital.
Des fois doo ko yëg. Da ngay jékki-jékki rek borom tool bi ñëw ne la yow sa jur gi jeexal na sama tool.
Waaw, defal ndànk, xam nga doo ko yëg, mais kii d'après nu mu waxee, c'est pas la première fois jur gi di dem si toolu jàmbur.
Mën naa ne waaw.
Donc bu fa njëkkee dem benn yoon, fexeel ba dàq sa jur. Nga waxaa borom tool bi kat maa ngi jéggalu. Bu ñuy dugg fii yëguma ko. Mais dootul amaat.
Ok, loolu wax bu neex.
La prochaine fois booy yóbbu sa jur nga yóbbu ko feneen.
En général nag doon fa fekk kilifa yi, xale yi lañ fay fekk. Xale yi nag tegante dënn seen moroom xale yi.
Ma tegante dënn boobu la ñuy baax.
Moo dul yoon.
Parce que ñay sàmm, seen i jaasi la ñuy yor.
Ah, jaas lañ Ñee ratu.
ak seen i yat. Ñee yor seen i ratu. Ak seen i nu mu tudd.
Illeer.
Ak seen i illeer. Lépp arme la. Lépp ngànnaay la. Koo ci dóor mën naa wàcc ci liggéey. Donc loolu xajul sa àll ba, te foofu ñu àll ba fa ñu koy defee. Takk der yi balaa ñuy ñëw fekk njombe am na ba pare.
Waaw.
Donc nañu leen oo sa ba muy teel.
Toogum waxtaan daal daam.
Waxtaanee ko sa pénc ma, village boo gis am na pénc sa taatu garab ga.
Waruñu waxtaane ko.
Li naan taatu tokkoor ga. Nanu fa dem toog waxtaan.
Ca penc ma.
Oo leen ñoom ñëpp, chef de village ba toog, kilifa dëkk ba toog. Ñu ne leen lii ak lii moo mën a xew ci dëkk bi. Yéen yéenay sàmm, téye leen seen i jur. Prochaine fois jaar leen fee ca àll ba, xanaa àll ba lépp nekkul ay tool. Dina am partie boo xam ne du tool.
Boo xam doy tool, waaw.
Waaw, dee leen sàmmee fële, ñii bàyyi leen ak seen i tool.
Waaw, xam nga Caf kak gerte nag daa bokkut ak caf kak.
jàmm na ñooy. Waaye du sax cafka.
Ñoom moom moo tax xar yi des fois dañuy ruur xar yi dañuy.
Waa tamit du seen ak cafka, cafka jàmbur la.
Ah.
Dëgg dëgg.
Caf kak caf kak caf kak.
Taxam ci ko daal loo moom.
Loo moom.
Vraiment.
Waaw, mais xam nga jur moom xamul loolu.
Waaye jur loolu, waaye ka leen di sàmm xam na ko.
Ki ko moom Ki ko moom moo ko war a contrôler.
En tout cas meurtre bi moom dafa war a am solution moom.
Dafa war a am solution moom.
Dafa war a am kun ci jàpp coupable.
Ah waaw.
Téye ko.
Du nul de.
Xale yi ko def. Comme dañu ne ay waajur la ñuy jàpp, kon njortu nañ ne xale la ndax nee na doomu diw doomu diw la. Nan jàpp ñooñu, wëri leen, jàpp leen.
Mbir yaa ngi jéggi dayo.
Waaw.
Sinon fayunte lay andi.
Fayunte lay andi te jaru ko. Donc nañ ci indi wax nii rek. Ñu dem te jàpp ñu leen it amul sens.
Du am sens, dëgg la kay.
Expresso moo leen may seen émission Teuss.
Moo mën.
Moo ñu def ay chef. Gannaaw bam ñu defee ay buur, léegi ay boss la ñu def nag. Jokkoo 1000 francs bi laa leen indil. Boo leen jëndee 1000 francs crédit Expresso, am ngeen 1000 crédit, mën ci woote 7 ci fan.
Ay Ando Samb.
Maanaam ci 1000 francs bi semaine bu ne. Bu ngeen ko dugalee.
Expresso mën.
Moo mën, moo ëpp doole.
Mooy validé boss yi ci réew mi.
Moo ñu def ay boss. Xam nga ne 200.
Waaw.
Foo tool di am crédit pendant 7 jours.
Connexion bi majji majji.
Loolu nag wax dëgg yàlla Expresso rek moo ko mën. Dem leen ngeen uti puce bi nga xam ne 70 la doore. Moo ne ci réew mi.
Man léegi ku ma woote benn puce bu 70 du ma jël.
Moo ne ci réew mi.
70 nga may wooye ma jël.
Bi mooy validé.
Ah, mooy validé.
Ko am Expresso rek validé.
Waaw.
Waaye boo amul Expresso nag yow tu n'es pas validé.
Mooy mandarine.
Mooy mandarine, moom la ñu taamu si yoonu.
Póot mooy Waaw.
Mooy mandarine. Expresso yaa fi nekk de, yaay chef.
Jëlal trafic.
Ulay Diallo maa ngi leen di wax li ma tax.
Instant bi Mbaye Karim yàq na la.
Wax nga dëgg nag, damaa yàq man moom temps yi damaa yàqu.
Non, oui, ma dama ko fekk mu yàqu pare dama ko déclenché.
Est-ce que duma delluwaat?
Non, da nga ko fekk mu nekk ci yoon.
Non eh.
C'est que yaa ko jàpp ci loxoom yóbbu ko fi ñuy yàqoo.
Mais garaaw, léegi naa delluwaat sama jikko bu baax bi nga xam ne damay toog yaru wax
Yow kay mënatoo changer instant bi.
Mame Mbaye dama
Léegi soo bëggee sérieux sa nit ñi duñu.
Nokkos gi saf na ba pare. Appel bi jour J moins 99.
99.
Appel ba woon.
Waaw, démb moins 100 la woon.
100 laa gisoon. 100 laa gisoon démb, waaw.
Tey jour J moins 99.
Kon léegi.
Sama appel man.
Appel bi de mooy self service ba.
Bi ñuy mayee trois jabar. Non, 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 loolu mariage collectif bi ngay wax. Décembre la.
Self service
Loolu décembre bii la.
Décembre wala janvier la.
Self service ba la.
Self service. Waaw, sama appel ba.
Mooy appel bi.
Laay laay li la. Woo.
Dama fa jóge rek am ay lex.
Appel
Mani ndaje wóorut. Ndaje wóorut balaa ngaa xam dama seeti këram.
Jour J mooy 99.
Mant mi Mbay.
Ma dencal la trois places. Dafa am ñoo àndal.
Yaa ma aaloon daaw sa oto de.
Ñëwal.
Non, ren moom.
Simeer moo ñu aaloon
Yow trois places yow kese.
Balaa boobu dinaa yor oto.
Ah.
Incha Allah.
Ah, mariage bi. Ci mais ana waa trafic? Takkoo, ana waa trafic?
Balaa boobu génn na ma jox oto.
Takkul. Nee na ma dencal ko ñetti jabar.
Ah.
Foofu mariage yi da ngay bëggante ba pare de.
Ah.
Ah, da ngay ba pare.
Nekkul ñëw rek ñu may la de. Déedéet.
Ba noppi.
Da ngeen di bëggante ba pare.
Abaa naan ah Yow bokkoo.
Abaa yaa ngi dégg. Mbëggeel mooy base bi ba pare. Ensuite ñaari parents, ñaari waaye bëggante yi nangu ne nan ñoom bëgg nañ sëy. Suñu paree ñu laaj parents yi, ñoom ñaar ñëpp ñu d'accord ba pare. Ñu laaj waajuru jigéen ñi ñu d'accord ba pare. Bu ko defee nag ñun la indi leen seen 2000. Ñu joxe 2000.
Mooy can.
Ñu bind moom la 2000 la ñuy maye.
Kese.
2000 la.
Teg ma tànnal ci ñooñu.
Ah.
Bëggante ba pare.
Ah, demal bëggante.
VIP bokk ci kon foofu.
Olimata la.
Warugaru million yeex.
Déedéet, 2000.
Mantu.
Waaw.
Man yow leeral nga lu bëri, nit ñi dañoo yaakaaroon ne man comme man. Dañuy ñëw rek daje foofu noonu quoi.
Ah déedéet.
Déedéet na waaye
Xam nga léegi sëyu Sénégal.
Ndaje wóorul.
Ñu fa ñëw rek couple la quoi.
Ku ci mel ni Mambay mii bu bëggee takk ñaare day xalaat waru gar beeg métit beeg yooyu. Léegi nag ñun ñu ne dañ koy yombal xale yi nga xam ne dañoo bëggante te xalaat may gu njëkk sonal leen. Bëggante ngeen, ngeen ni waaw, bëgg ngeen sëy, ngeen ni waaw, parents yi ñu dem, kilifa gi mooy sol dàllam sëriñ bi seeti parents yi.
Ndeysaan.
Ñaari parents yëpp nangu na suñu doom, nangu nañ diw takk ko ci farataak sunna. Xale bu góor bi joxe 2000 ñu bind ko. Bés ba ñu xutba ko te sëy benn par benn la ñuy xutba.
Ah, benn par benn.
May nañ diw mii diw mii ci farata Yàlla ak sunna su Muhammad, xutba maye.
Xutbaat benn.
Imaam yu bëri la ñuy doon ku leen jox ko loo sëy booy xutba maye.
Macha Allah. Man nit de xam après ma gis hors antenne.
Ma mbay de loolu du tee
Waaw.
Ma mbay de nu mu ko oyofale noonu sax du tax.
Yéen
Aba Jaata yaa ma fi may jabar ba pare ginnaaw dox si suuf di ko labat.
Mantu.
Ma mbay may naa ko ba sonn mu delloo
Aliou Daat yow place yi jeex na.
Déedéet.
Seydina
Yow da maa may jabar ba pare dox si suuf di ko labat.
Min.
Ma mbay bu
Aba loolu la def.
Lu mu def?
May ma jabar ba pare dox si suuf di ko labat.
Ma déet.
Yëfu ma de.
Loolu la def.
Aba.
Waaw Mbaye.
Xam naa la dëgg, xam naa la. Xam naa la bu baax.
Comme la de kon.
Xam naa la, maa la ñaanale jabar, xam naa la.
Voilà, damay de. May la ma dédicacé benn borom camion bu bëggoon bëgg tey suba, maa ngi koy dédicacé.
Yow mii mbëkk ci réew mi.
Man de la bëggoon mu bëgg moom.
Ëpp naa def.
Xanaa dañ koy yónni ci yow.
Waaw, baal naa ko DK bi, maa ngi koy dédicacé.
Waaw.
Voilà, merci beaucoup. Xibaaru dem beeg dëkk bi di wéy di ci Zik FM 89.7 pour ceux qui ont choisi le tracé de la VDN bàyyi ko du côté de Yëngu leen, excusez-moi, jaare noonu utali Foire ak ñaari échangeurs yi foofu la di ngeen fa perdre un peu de temps laata ngeen di progresser utali cimetière Saint-Lazare. Sànq rek jaaroon nañ ci fi nga xam moom mooy échangeur bu Grand Médine, boo ko wàccee jël avenue Thiandoum, yaa ngi jëm rond point Liberté. Là-bas aussi des lenteurs dans les deux sens. Su ko defee aussi bu fekkee ex nga ci échangeur bi la, mën nga jël deux voies Liberté extension pour ñu namm progresser utali rond point bu nekk foofu la à hauteur de Liberté 6. Waaye nag di ngeen affronter quelques ralentissements ci diggante bi tax ko métti, rawatina intersection bu nekk juste à hauteur maanaam ak bàyyi ko Grand Yoff, maanaam commissariat ba xal bu xaaj ñaar li nga xam mooy Grand Yoff wutali deux voies wu BRT bi foofu la di ngeen fa xaw a perdre un peu de temps. Su ko defee à partir rond point bi c'est ralentissement, mën ngeen fa jaare soit ngeen jël ak jëm fa la nga xam mooy JVC se dégagé, mën nga fa jaare aussi utali rond point Liberté 5 aussi axe boobu la ci ñaari sens di ngeen perdre un peu de temps, wala boog ngeen jël fi nga xam mooy axe bi jaare noonu, maanaam ni Faat Ben Abdel Aziz jaare ko xaar Yàlla yéegi jëm du côté de la Cité des Eaux. De rappeler dafa am travaux autopont, oto yëpp dañuy def à droite ay école Liban boobu la jaare ko marché bu Castor jëm fi nga xam moom mooy Cité des Eaux. Loolu nag mu jural dem dëkk bu long lool ci boobu la tracé Mantulaay.
Am na ñu ko taamu suba teel, am ñu ko taamu waxtu tàggat yaram, ak ñi koy bokk ak seeni njaboot. Cafkaam tax na ñun ñépp ñu taamu meew Bridel, bàyyi ko ci meew nag piir bu raxul dara, meew bi Sénégalais yi taamu. Bridel, meew bi gën a neexal seen dund. Jëfandikoo meew bu bees bii ànd ak fer gu bari ak vitamine A dafay yokk calcium ci seen yaram te wàññi seen coono, xeex anémie ngir wér gu yaram bu takku.
C'est que si mes temps yi damay jaay.
Suba ma fàttali leen it événement Seydi Mathiaw bi ak Jaariba bi, spectacle son et lumière devant juma Cambérène bi, ci jàkk ji foofu lay nekk, ci kanamu jàkk ji rek, ci en face ëttu Paal.
Waxuma dara.
Ñu marel ne ko nag sama benn njëkkee sama doom di Sali chéri Ndeye Marème mu tànn matiloo. Kon suba incha Allah spectacle son et lumière incha Allah Seydi Mathiaw ak Jaariba.
Son et lumière.
Mbay ñaanal.
Am solo waaye ci ñu koy ñaanal bu baax moom mi Bousso Seck ak baayam ji Coon Seck, fa ñu nekk gënal leen fi ñu jógee. Sunu waajur yeex, sunu mag yeex, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiwti it, fa ñu nekk gënal leen fi ñu jógee. Yàlla baal leen, yërëm leen te jéggal leen moo leen bàkkaar wala junte boo xam ne def nañ ko ci kaw suuf. Ñun it Yàlla yéexi ñu, ñun ñi fi des te ñi nekk kër docteur, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu delluwaat si seen njaboot. Ña caabi féete ginnaaw it, Yàlla taxaw leen ba ñu génnee. Ñun ñi fi des mbëkkiw ñu demuñu fenn, toog fii war a affronter situation bi nu mu demee nii. Yàlla jàppale ñu, dooleel ñu ba ñu mën ko affronter sa na mu waree, def ci poos yi dara ngir ñu mën a nag matale ñetti doomi pendanaar yi. Fës kenn takk jóg wutali Cambérène ndax mi ngi bëgg a jot li fi Mantulaay ci bu wax nii.
Xale Cambérène yi de maa ngi leen di jaay fii lu metti.
Maa ngi leen di nuyu.
Maa ngi leen di jaay fii lu metti da xale Cambérène yi ak ñoo mën sëy.
Ndekete takk jóg dem Cambérène mi ngi bëgg a jot.
Li ma wax ci suuf sànq dama koy wax ci kaw. Te ku takk jabaru Cambérène tamit, boo dul doomu Cambérène, seedeel li may wax. Xale yi nangu nañ sëy. Seen yaay xam nañ teraanga. Xale yi xoolal, utuñu appartement, utuñu dara, kër famille la ñuy Xooluñu luxe, boole koog ay loo, boole koog di muñ ci sëy.
Xooluñu luxe.
Kuy takk jabar rek demal Cambérène.
Takk jàmba takk dem Cambérène mi ngi bëgg a jot.
Kenn du yéen.